Possibilité nekk investisseur ci dëkk bi, dañuy fexe di ko salteel ak ay saaga ak ay invective ba ku baax sax am looy indi, da ngay am kersa pour indi ko. Tey ku mel ni Thione Niang war nañ mën a profiter si moom. Ku mel ni ki yore Basketball Africa League, Amadou Gallo Fall, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore Croix Rouge International, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore DG BP, c'est un Kaolackois. Ñaata Kaolackois ñoo nekk à travers le monde war a mën a participer ci développement économique et social bu Kaolack? Mais tey dañ koy salteel ba kenn du ñeme. Ñun nag suñu rôle mooy dañuy taxaw sur tous les plans. Ku mel ni Serigne Mboup, duñ ko dellul ginnaaw virgule. Dinañ jàkkaarloo ak moom. Bu ñu war a liggéey Kaolack, dinañ ko liggéey. Dinañ jël ay documents techniques. Bu ñu war a organiser conférence de presse, organiser ko. Na xam ni désormais, comme que moom ci ay saaga la taxaw, dinañ ko won ne ko ba muy wàcc mairie Kaolack, incha Allah dinañ ko tegal débat yoo xamante ne man xam naa ne du ko mën a soutenir, incha Allah.
DG Fadilou, à titre personnel, sa kook Serigne dara nga wax ko wala nga def ko booy sootee mbubb politique bi, parce que buñ la déggee ci cadre politique bi, posé benn acte gu war a mën a tax mu comporté woon nii. Mais ci diggante ñaari nit mu mel ni moom ni muy waxee. Xam na seen njaboot, Xam na sa waajur bu jigéen, xam na la.
Dafa am benn problème personnel en fait.
Ndax y a un problème wala un contentieux personnel boo xam ne daf la booleeg Serigne Mboup?
Yàlla xam na ni.
Waaw. Ci loo yëg wala loo yëgul?
Serigne Serigne Mboup.
Waaw. Waaw.
Dama lay expliquer sérieusement.
Waaw, sérieusement, waaw.
Serigne Mboup, c'est quelqu'un de vraiment de très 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 limité et fou. Dama lay wax rek sérieusement. Parce que damay wax sincèrement quoi, Serigne Mboup, man mënu ma am problème ak moom. Xam nga lan moo tax? Fan la ma mën a Serigne Mboup war a mën a jaaxalee quoi ci truc? C'est pas possible. C'est-à-dire que Serigne Mboup amul bagage man boo xamante ne mën na ma yëngal man. Amul lu ma mën a stimuler, parce que musuma toog ak moom gis ne kii, c'est une lumière, il est hyper intelligent. Mais gis naa ni dëkk bi ñu yoree da koy fooye, te moom li muy bañ mooy ku wax.
Kon seen problème Kaolack la.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Y a rien de personnel.
Musuma toog ak Serigne Mboup séq ak moom dara lu dul ne wàllu Kaolack la. Serigne Mboup, man musuma ko demander dërëm, musuma may dërëm. Au contraire, organiser na FICCA, Caisse des dépôts sponsorisé ko. Ñoo ne ko proposer un programme de logement social, nee na ñun ñoo bloqué logement yi. Alors que mun naa la jox preuve que ñu ngi koy contacter boobu ba léegi, secrétaire général am, pour mu mettre à disposition le foncier pour ñu dem liggéey, mu bañ. Ba tey kawoon la ñu am kenn ku ñu jox 28 hectares ak Sing Sing kenn ku ñu jox un programme logement, ñu boole ko ci les cités de la diaspora. Moom moo bloqué programme boobu noonu.
Waaw, parce que Abbas ko doon laajte sànq.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que Serigne Serigne.
Kawoon bi Abbas. Waaw, c'est quoi? Waaw. Ñu jeexale foofu, waaw. Qu'est-ce qu'il faut retenir?
Dafa nekk nit koo xamante ne du wax dëgg. Je suis désolé de le dire comme ça, mais du wax dëgg. Maintenant li ñu séq politique bi, ñun du ay saaga. Sunu leader, lu nekk wax nañ ko ci àdduna. Sunu leader, lu nekk dégg na ko. Donc ay saagaak yooyu ñu nekkuñ ci, mais na préparé wu xam ni Kaolack, quartier par quartier dinañ ko investir. Budget yi mu jot a doxal yëpp, dinañ ko saytu par force. PV kii yam yëpp, conseil yam yëpp dinañ ko am, incha Allah. Suuf yi mu dagg di ko joxe yëpp dinañ ko gis, incha Allah. Te mënuñoo tere li ñu war a def Kaolack, incha Allah. Ñu ànd ak ñi ko bëgg biir Kaolack def ko.
D'accord, donc
Dem na démb ba naan dégg naa moom moo may soxna.
May la soxna Fadou.
Mais di nga may ni soxna pare taxaw di ko saaga si télé bi. Damay commencé ànd ak moom, kenn gis ñu Kaolack ci ma koy proposer ay projet comme ni ñu koy defee dans le cadre du développement territorial. Kilifa mag yónnee sama si man, ne ma: yow da nga nekk ndaw lu ñu am yaakaar, defal nànk ci ngay àndal.
Yow mi.
Parce que du wax dëgg.
Oh.
Billahi wallahi taala. J'ai pas de problème personnel avec lui, je ne peux pas avoir de problème personnel avec lui. Lu ma mën ci lu baax dama koy defal. Gis nga ba ñuy def cérémonie officielle gàmmu Medina Baye, dañoo toog di waxtaan, ma ne ko: Serigne, yaa ngi ci dëkk bi di porter plainte jeunes yëpp, chaque semaine ñu jàpp kenn yóbbu. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, relativiser. Yow bi la Yàlla di teral, du woon politique la la teralee. Da nga nekk self made man di liggéey, ñëpp xam na ci loolu. Tey sa der mi ngi yàqu ci politique, donc éviter loolu ngay def. Man lu ma mës a mën pour Kaolack ñu def fa dara. Dem naa sax ba toog président de la République di valider ay études, bokk na ci étude assainissement wu Kaolack, te loolu validé naa ko ak premier ministre, wax naa si ak Cheikh Tidiane Dièye.
Temps yii passé am na coow bu mu am ak ay manifestants yu mu bëggoon génne ci benn marché li ñuy wax waa Mbaaru Jën. Ñun ñoo ko désamorcé te moom yëgu ko. Donc moom yàgg nañ ko sax dimbali ci loo xamante ne moom yëgu ko. Fi ñu bëgg a dëkkalee, Sénégalais yi xam nañu ñun dëkkuñu foofu, mais saaga du ñun suñu habitude en politique. Ñun ci ay idées la ñuy waxtaan, ci xam-xam, ci ay orientation, te man nangu naa ne ñun bokkuñu ak moom gis-gis ci politique. Te on a des choses à faire valoir pour Pastef Kaolack, nga xamante ne mënatul a continuer nag di wëy lépp lu ñuy def rek nit ñëw di dox seen kaw, loolu mënatul nekk. J'en profite pour remercier dem ba léegi ñu bëri woo nañu aussi di marqué ay sympathie, def ay texte Facebook ak di mettitlu affaire yi. Man personnellement, venant de Serigne, bettu ma. Bu nekkee ni rek dañuy waxtaan, mun nañ cee wax, mais bu nekkee suñu xol, jàppaluñ ko dara. Jàppaluñ ko dara. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla li ñu bëgg ci dëkk bi, Yàlla may ñu ko. Moom aussi na def lu mu mën en politique. Nañ ko, ñu ngi koy ñaan mu delloo ci xelam, xam ni géopolitique bi ñoo ko bokk. Te dañ fa am ay ambition yu wér a wér a wér a wér, te bu laay ñu dëggal suñu bopp, incha Allah dañuy dëggal suñu bopp sans sourcil.
Mais Fadilou, baal nga baal ma rek balaa ngay jeexal, dafa mel ni Serigne kese nekk fa. Est-ce que mun ñu fa xaar aussi madame Aminata Touré ci échéance yi ñu jëm foofu ca Kaolack?
Waaw, xam nga, le champ il est vaste. Kenn ku nekk mun nga ñëw samp sa ndënd, mais la ma xam de mooy Serigne Mboup ba yore dëkk bi, ba mu demee ne candidat la présidentiel, bureau de vote am sax dañ ko faa gagné.
Loo bëgg a wax foofu?
Loolu wax la de, loolu wax la de. C'est-à-dire que kii yore dëkk bi, ba mu demee di voté ji, bureau am dañ ko faa gagné, bureau de vote am.
Bàjjen nag na may xale yi nag.
Jëwriñ di nga jëwriñ.
Bàjjen. Doy na.
Waaw, loo ciy dolli rek. Waxtu wi jeex na ba noppi.
Moussa, bàyyi ma waaye.
Loo ci ñambaas?
Ci ñambaas.
Waxtu wi dab nañu. Ayca, loo ciy dolli?
Bàjjen, loolu rek laa koy wax. Bàjjen ba laal la muy laaj naan bàjjen, bàjjen moom doy na.
Sëñ Abbas, dañuy bëgg a jeexal ci point boobu lañ toll, bëgg ko jeexale. Déglu nga defe naa DG.
Je pense que mos nañu ay mag.
Ah.
Ay mag.
Waaw.
Mos nañ Waaw.
Bi Sénégal di Sénégal ba tey. Ay mag rek la ñu mos.
Léegi nag.
Nanu may ndaw yi. Ab réew, ay ndaw a koy doxal.
Alternance.
Générationnelle. Na ndaw yi jël seen responsabilité. Partout ñu jóg. Jéem doxal. Di déglu nag ay mag yu bëgg réew mi. Dama ni na ndaw yi jël seen responsabilité, laxasaayu ak mag yu bëgg réew mi. Li may encourager, man dafa bokk ci sumay principe. Mun loo doxal sa génération, bëgg a doxal sa génération wu ay sët sëtaat. Am teel kaas bi sa waay, fii jarul kii, teel jarul laxu, ñëwal taxaw nii ñu jox la kaas bi. Fii benn la rek, fii jarul ay kii, dañuy waxtaan. Yaa ngi dégg yaa Moussa? Pour man, espace politique bi mun nañoo épargner suñuy wayjur ci yenn kaddu yu ñaaw yi ak boor bu mu mën a jógee. Bu jógee ci biir membre Pastef warul.
Fédération sénégalaise génn na communiqué.
Bu jógee it ci
Tremblement de terre Maroc.
Loolal la.
Dafa am xibaar yu bees yi boo daanelee rek.
Yëg naa ko, yëg naa yooyu yëpp tout moom li ma la waxoon le début rek, dégg nga.
Barke Rasulullah.
Man li ma la waxoon le début rek mooy ñëw rek. Waaw, man moom saa yi yaa ngi dégg cuun, nañu épargner suñuy wayjur ci wax bu ñaaw, nañuy épargner suñuy jëmm ci ay invectives yoo xamante ni amul raison ci espace public bi. Bu dee ñu bokk ci biir Pastef les patriotes ñoo koy def, nan ko baax. Bu dee ci langue politique bi la, mu jógee ci opposition bi, nan ko baax. Tey waxtaanee xam-xam, fan la ñu toll, nan lañ ko war a doxale, fan la ñu jëm, lan la ñu bëgg. Yomb na. Argument, argument. Léegi nag, comme moom samp na ndëndam ca Kaolack, na liggéey la ko fay fal. Moom mii mi ngi nii toog, pas pour ses beaux yeux wala ci jaar-jaaram. Da ngay liggéey la tax nga falu fa, mooy ànd ak ndaw ñi, jàppale ndaw ñi, taxaw ndaw ñi. Dafa am région yoo xamante ni Stratégiquement, c'est des régions rebelles en politique. Ziguinchor ci la bokk, Thiès ci la bokk, Kaolack ci la bokk. Muy région yoo xamante ni du laxasaayu rek bëgg ko mooy la koy jox. Da ngay laxasaayu bëgg ko, jege population bi, nekk ci seen yitte, mooy taxaw ci liggéey. Gis nga, parfois nekk ci langu politique bi sax day gêner, mais am na comportement booy am ak taxawaay booy am ci ngay gën a mën a liggéey que boo ci nekkee. Kon nag, 2027 lan laa la wax, mooy déterminer 29. Te comme le mot d'ordre est lancé par le chef suprême des patriotes, moo taxaw le 8 mu ni je veux 90 % des collectivités. A yaakaar naa moom bu jëlee Kaolack dina indiwaale ay ramifications ci yeneen mairie. Te jàpp naa ni que ni leadership am en politique tey may na ko mu bañ a yem sax Kaolack. Ah, bismillah, waaw.
Man fan yi, xam nga dañuy dem Guinguinéo. Premier ministre wax publiquement bi muy def meeting am. Mu ne nemmeeku tour bi nga xamante ne doon nañ ko def ci conditions yi difficiles. Am ci ay résultats yu exceptionnels à l'époque. Te xamante ne moo ñu ubbil local législative ba li ñu am présidentiel, dénkaat nañ ko Fadilou ak Jamilatu. Donc ñun, au-delà li ñuy def Kaolack, comme ni nga ko wax, dañuy liggéey sur l'étendue du territoire comme ni ñu ko doon defee balaa ñuy jàpp, incha Allah. Te loolu élément la boo xamante ne pour ñu fekkee nemmeeku tour xam lu ñu doon def ñun ci gox-goxaat yi. Bu ñu ko tàllalee fii ba 2029, Dieu sait que amul lu ñu mën a téye. C'est pas pour rien Macky Sall teelal ñu jàpp, yóbbu ñu prison. C'était un travail extrêmement sérieux et pointu bu ñu doon def, parce que du woon rek jug ni dem de, dafa am un ensemble de choses yu ñu doon traité ba pare, toog soog a définir un tracé. Tracé yi dafa am ay données: données électorales, données démographiques, projection électorale, carte électorale. Ñi nekk sax yenn gox yi nekk en âge de voter te nekkuñ ci fichier sax, dañu leen doon jëli. En fonction de ça, dañu am benn circuit. Moo tax damay jël région wu département wu Tivaouane, comme ni ma ko defee fan yii passé benn émission, may leen benn commune lañ ci gagné woon sur 18. Nemmeeku tour bi mu jàllee, ñu nekk Macky Sall dañ def ku nekk 9-9, 6 mois après, avec une tendance irréversible, parce que yi perdoon ci ay communes, ñu ngi ko perdoon entre 34 et 49 %. Mu leer na ne fii ba ilaa yawmi diin, élection yi ñëw da nga koy gagné.
Mais les meilleurs profils, les meilleurs profils.
Loolu mooy dooleewu nemmeeku
Loolu aussi, je pense que ci élément de choix yi la war a bokk.
Non, Sonko annoncé na deux choses.
Waaw.
Nee na defoon nañ élection 2022, am ay liste parallèle. Ñu dem defi ko, ñëwaat. Bi yoon ku def liste parallèle, tàllalal, bul dellu si waat.
Ah, kon jeex.
Ba pare choix yi aussi.
Ah, jëwriñ.
Ba pare choix yi aussi, base yi ñooy lijjanti. Base ñooy lijjanti.
Waaw.
Bu ñu amul consensus, ñu soog a mën a arbitrer ci kaw. C'est très clair.
Waaw, ah, kon kay yaa Moussa, man war naa fa mën a daaneel rek. Waaw, comme kàddu gi moom.
Tàggoo bu dul tàggatoo, waxtu wi moom.
Waaw, am na solo di dig daje rek, incha Allah.
Ok, soxna Lalla, defe naa ci yow laa bëgg ñëw laataa ñuy jeexalee gan gi. Doyaluñu nag vraiment. Ndax sagal nañu, yal na ko Yàlla sagal.
Yal na Yàlla sagal ñëpp, merci.
Yombul woon. Waaye nag avec Lalla tout
Non, bor la woon, bor la woon.
Non, moom Non, moom foo mu ñëwaat ñuy gën a yaatal.
Mais yaa Moussa dafa am
Non, soxna Lalla, yow dénk nañ la.
Jeex na kon, naa ko gérer.
Xam nga Faddilu mooy ngëneel. Ah.
Non, c'est que moom vraiment nit la boo xamante ni quand même.
Man dafa am
Il est exceptionnel.
Dafa am ku mu tudd. Donte Serigne Touba sama lépp. Waaye dafa am kilifa gu mu tudd goo xam ne xam naa ni bëri na lu ma Yàlla suturaale. Ci tàkkusaan googu la jaare ci jëmm joj di Barxam Diop.
Dëgg la.
Fii ci Mermoz.
Mermoz këram, waaw.
Ma am suma baay, mi ngi may seetaan, foofu la dëkkoon laataa Yàlla di ko jox kër mu fay tux ak njabootam. Rabita bi fi mu nekk.
Rabita, oui, si si si.
Dafay dugg si rek, man may jóge suma kër papa jooju, ma seen jëmm ji. Maanaam xam nga nit ku fees ak leer, ñaare ni muy attiré, naka laa ko séenee rek ma xam ne faaw ma sàkku ji ñaan. Fekk boobu yàgg naa ko suivre ndax dama sobal.
Bien sûr, bien sûr.
Man lépp lu ma salaal yonent bi ak loo mën a gëm foo mën a far.
Ndeysaan.
Ndax waxuma waxi peau, ndax couleur de la peau compté wul, waaye c'est symbolique que moom der wu ñuul digg Maroc mi nga xamante ne tey ñoo ñu bëgg a tëj. Maroc bu nu yabee daa fekk kilifa gi dundatul.
Non, dëgg la, billaay walaay.
Barke Rasulullah, li may wax jëwriñ, Maroc bu nu yabee guddin toll ni daa fekk Oustaz Barxama nekkatul ci kaw suuf. Mooy le seul nit ku ñuul toog ci digg Maroc Minbar ca kaw.
Durusul xasaniya.
Mi ngoog. Roi beeg njabootam mboolem.
Ambassadeur généraux yi ñëpp toog.
ulama Ñëpp toog. Moom mooy le seul, moom mooy le seul. Babacar taalibe Baye ma ca régie ba, war nga ma seetal image boobu ab as. Ma won àddina ni leen ni Maroc bu nu yabee guddantante ñun suñu coupe jël nañ ko suñu diggante ak Maroc démb tey soogu ñëw. Te buñ ko amee ngir jëmmi Barxam Diop googu la.
Dëgg la, il a joué.
Maanaam mboolem der gu weex gi ci Maroc, shérif ak buur baak généraux yeeg kii xam na li may wax. Ñëpp daje, benn chaise a fay am, benn chaise. Oustaz Barxam Diop
Su ko daan def, dañuy tëj boutique.
Waaw.
Dem fekke ji ko ba pare doon na pare wax ni wàcc si saase Le roi Mohamed, le roi Hassan II jël décret.
Babacar, seetal ma loolu image boobu.
Man dem naa Caisse de dépôt Maroc 2017, def sama immersion ba pare. Ki ma nekkaloon ne ma: "Léegi lan nga bëgg def benn jour bi dafa dese?" Ma ne ko: "Non, dama bëgg dem Fès ziyaare ji." Mu ne: "Men Sénégal da ngeen amee sëriñ?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kan mooy sëriñ?" Fekk moom moo nekkoon sama fond d'écran, Oustaz Barham Diop. Moom ko rek mu tëb na ni loxo yi waa ji xonk cur ne ma: "Xoolal, maa ngi am chair de poule." Mu ne ma: "Oustaz Diop, sunu ulama yi fii sax moom moo leen mën." Donc c'est quelqu'un boo xamante ne marocain yi spécifiquement, comme que Yàlla dafa def mu tombé tey sax moo tax ñu si wax, dafa amoon foofu ay entrées yu exceptionnel. Noonu la ko amee Arabie Saoudite, am feneen ak feneen, mais Maroc particulièrement dafa amoon ancrage. Moo di rabitatu ulama au Maghrib au Sénégal.
Au Maghrib au Sénégal. Li tax xam nga.
Ba pare bal ma.
actualité Allez-y.
Ma seede benn seede, c'est important.
Ayca, macha Allah.
Deux éléments pour wane kooku sëriñ la woon.
Babacar, gros plan loolu Abbas gis ko ñi ngi seetaan.
Deux éléments.
Allez-y.
Dafa am bi muy waaj a génn àdduna, son patrimoine à lui, Mermoz daanaka moitié koñ la, ndax fi ñu la defee dars.
Waaw, xam naa.
Ça vaut minimum 1 milliard et plus. Man maa dem doxi notaire pour mu jaay ko, maa dem doxi le notaire.
Ñëpp ci suuf, moom dong nungu ca kaw.
Maa dem doxi le notaire pour mu jaay ko Rabita Ulama au franc symbolique. Loolu man maa ko dox balaa muy génn àdduna.
C'est ça.
Mais toog naa benn jour, ñu pare dars, kenn ku ñu wax Cheikh Omar Niane di ko remercier.
C'est ça.
Ndax dafa verser un chèque de 900 millions de dollars, 900 000 dollars. Ci bi ñuy waayee jeexal jumaa wu Medina Baye. Bi ñu ko remercier ba pare, mu ne: "Dama bëggoon ngeen may ma leeral, parce que man ooma ay xaalis bu bëri bu may maye. Dama defal dars ay borom xam-xam, ay surtout yonent bi yu nekk ci péninsule arabique bi. Ba pare ñu ne ma: yow am nga projet boo xam te ne da nga ko bëgg doxal Sénégal, ñu financé la." Ma ne ko: "Non, non, mais Medina Baye am na seen jumaa bu ñu eggali." Ñu defal ma chèque gu 900 000 dollars, ma libale ko si turu ki ma ko war a libale, jox ko ko. Donc il était comme ça, quelqu'un de vraiment Transparent et
transparent.
Bi ma laalee jëmm nit ki ba mu tee ci suma loxo yi, maanaam wëlliw nitu Yàlla. Moo tax Sénégal war na noo sant Yàlla. Li nu jig nag nañ ci dellu, parce que diplomatie religieuse bi tamit fàddulu war nañ ko bàyyi xel par rapport ak suñu diggante ak Maroc, parce que fi ñu bëgg jaar nii xajul ci diggante ñaari réew yi, ne serait-ce que pour jëmm ji ak li mu liggéey.
Ba pare pour dellu si Kaolack, xam te ne mooy origine am. Waaw, le tourisme religieux, ñaata yoon lañ ko fi annoncé? C'est-à-dire que Medina Baye melting pot, Medina Baye amul nationalité boo fa dul fekk. Gàmmu bu amee, façon nit bu nekk ngay gis. Mais munoo fa am Medina Baye, am Léona, am penc Sëñ Bassirou, am Kanel, am leneen ak leneen, te loolu développé wuñ ko. Loolu aussi c'est quelque chose boo xamante ne au niveau local war nañ ko mën a jël en charge.
Ak soxna Lalla.
Waaye yaa Moussa, alors xam naa ni
Abbas, Babacar, mayaat ma loolu. Gis nga naar yëpp ci suuf.
xam naa ni
Amul shérif jëwriñ, amul buur, amul généraux, amul mboolem ponkal yi ci réew ak daraja goo mën am. Benn jëmm ji rek moo ñeme toog ci kaw chaise bi, ña ca ci suuf lii.
Léegi Dafa am bis muy tudd sama doom. Loolu tam dama koy jox réponse à Serigne Mboup.
Ah bon?
Démb nee na man damay solu comme taalibe Baye yi, mais xaw ma lan ak lan. Oustaz Barham Diop, sama ñaari doom bu ñu juddoo, da fekk mu nekk tournée, day dagg tournée, ñëw tudd leen demaat. Moom moo toog, ñëpp toog, mu ne Fadilou Keita taalibe Baye Niass la.
Ndeysaan.
Am na benn affaire bu mu junj aussi démb.
Allez-y.
Nee na dafa toog sama bureau, Serigne Mboup nee dafa toog sama bureau, ma am lu ma ko wax, man gëw ma PM. Dégg naa wax na loolu. Ma ne alhamdulilah,